Moom noonu la addiya ji ëppee doole sarax ba. Kon addiya ginnaaw farata ji Yàlla farataal muy asaka, mboolem infaq fi sabilillah, addiya moo ci ëpp doole. Kon tey daa bokk ci liy wéral jaayante ak am murid, liy wéralub jaayante, addiya ci la bokk. Suñu Borom daa wax ci biir Alquran ne, ginnaaw a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, innama almuminuuna alladina aamanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu saadiqun. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak yonenteem te sikki sàkk wuñ, amuñ genn nattable, di jihaad ci seen bakkan ak seen alal, ñooñee ñooy saadiqoon yi. Kon mooy muridu saadiq yi. Kon addiya daa bokk ci liy wéral jaayante gi murid bi ne jaayante na ko ak sëriñ bi. Addiya daa bokk ci li koy jëmal, ndax waxi kese moom baax na, waaye nag jëf du ko gën a wóor. Ni mag ñi di wax naan liggéeyal Yàlla daa gën a wóor waxi kese, liggéeyal Yàlla daa gën a wóor waxi kese. Wax nag ku nekk ko man, waaye fit dëgg-dëgg mooy joxe. Kon bokk na ci liy dëggal jaayante murit bi muy nangoo joxe addiya, ndax Yàlla moo jënd ci mboolem way gëm ñëpp seen alal ak seen bakkan, ni ngay jàngee ci Alquran: inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata, ba aaya ba egg. Kon loolu mooy tënk bi ñuy tënk ci ne ab murit munta ñàkk a joxe addiya, ndax daa bokk ci liy dëggal li nga xam ne mooy moom la jaay, ndax alal dafa sax ci xol. Li nga xam ne dafa sax ci sa xol nag, te yow nga ne Yàlla nga bëgg, kon kay da ngaa war a jël li ñuy jàpp ne daa sax ci xol te nit ñi gën koo bëgg, nga koy jël di ko joxe ngir Yàlla moom. Loolu day wane ne yow bëgg nga Yàlla. Mooy la Alxuraan naan la lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Du ngeen am al birr mukk lu dul ne da ngeen a jël li ngeen gën a bëgg ngeen di ko joxe te Yàlla tax. Kon addiya loolu mooy ab tolluwaayam ci niñ ko mën a tënkee, te muy loo xam ne mënta ñàkk ci ab murit. Kon bu ko defee, dañuy tudd rek lenn ci njëriñ yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci àddiya ngir njëkkanteeg waxtu wi rek. Sëriñ bi dafa tudd ci àddiya ne ay njariñam xalima mënu koo bind, waaye tamit làmmiñ mënu koo tudd. Lu xalima mënta bind nag, kon ab dayoom kenn xamul lu mu toll, ndax bari na fi ay jaamu Yàlla yu rëy yoo xam ne buñ lay wax njëriñ ne danaa la demal ci téere sàngam, boo demee da nga ko fekk, nga dem fa, boo xoolee daanaka koo demaati la nga gis ci téere boobu rek ca lay yem. Waaye addiya nag, Sëriñ Tuubaa nee na moom xalima mënta bind la ci nekk ci njëriñ, waaye tamit làmmiñ mënu koo tudd. Kon lu war a am doole la. Kon bokk na ci njëriñ yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci, nee na benn yoolu addiya rek day taxaw taxawaayu 10,000 addiya ak ñaar. Maanaam boo jëlee lenn joxe ko addiya, loolee nga joxe am nga ci mel na ne joxe nga ko lu mat 10,000 yoon ak ñaar. Maanaam fi mu ne boo jëloon ab tàngal ci gàttal, damuy tuuti tuuti nga joxe ko jublu ci addiya, am nga 10,000 yoolu tàngal ak ñaar. Boo jëloon ab kurus joxe ko, boo jëlee leneen lu mën a doon, lu mën a doon rek nga joxe ko te Yàlla tax te jublu ci addiya, Sëriñ Tuubaa nee na am nga lu mat 10,000 yoolu loola ak ñaar. Kon loolu rek doyoon na ci lu ñuy tudd ci ay njariñam. Dégg nañ ci itam lu siiw ci Sëriñ Saalihu Mbàkke, te muy waxi sëriñ bi nga xam ne da ko jottali, ne sëriñ bi nee na addiya day def fu dara nekkutoon, maanaam day barkeel lu bari woon. Ku bari le ba noppi di joxe addiya, suñu Borom day barkeel am amam booba, day bari lu néewoon itam, waaye tamit day def fu dara nekkutoon. Kon ñett yooyu bokk na ci njëriñu addiya. Addiya day bari loo xam ne dafa barkeel, te barkeel moom mooy lépp. Mbir lu mu bari bari bari, bu barkeelut ci nax saay lay mujj, wala kenn du gis njëriñam, wala boroom du yëg ne am na lool. Waaye barke nag mooy baril mbir. Mbir lu mu néew ne boo xasee barkeel rek mel na dootul jeex. Kon Sëñ Saalihu dafa wax loolu ne addiya day barkeel lu bari woon, waaye tamit day bari lu néewoon di.
Di def fu dara nekkutoon. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko itam ci addiya. Addiya day tax a gudd fan. Kiy joxe addiya aw fanam du gàtt. Day tax a mucc itam. Te ak mucc moom la ñëpp di wut. Ku ne bëgg ngaa mucc, muy ci àdduna ci àllaaxira, kenn ko seen muy dem rek, am na lu muy yóotu, am na lu muy bañ, am na lu muy yóotu, am na lu mu bañ mu dal ko. Waaye addiya day tax a mucc. Loolu Alxuraan saxal na ci ne suñ Boroom daa mel ne day laaj ne: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Mel ne dañ ne ko axakay, mu ne nag: tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, ndax duma leen tegtal loo xam ne dana leen musal ci mbëggalum Yàlla mu tar mi? Ñu ne axakay, mu ne da ngeen di gëm Yàlla akub yonenteem, tey jihaad nag ci seen bakkan ak seen alal. Kon jihaad ci sa alal, gis nga tuddees na ko foofu, te mooy addiya ji. Kon joxe addiya te Yàlla rekk tax. Kon loolu ba addiya bokk na ci li musle. Sëñ bi itam wax na ne dana musle ci ñoo ñi nga xam ne ku dul ñoom rek ragal nga leen, muy ñaari malaayka yi nga xam ne ñooy laaj ñenn ñi ci biir bàmmeel. Addiya day musle ci laaj ak bàmmeel, kon day musle itam ci mbëggalum bàmmeel. Kon addiya day tax a mucc. Wax na itam ne addiya ki koy joxe dana tàbbi aljanna ci lu dul ñu koy xisaab, ci lu amul jenn fitna. Nga xam ne kenn ci kilifa yi day wax ne ñiy joxe addiya ëllëg dana dugg àjjana ba noppi di laajte naan: waaw, ana siraat man daan dégg moom, taxawaay bu metti ba nga xam ne daan nañ ko dégg ci àdduna moom daa amaguta? Fekk na am na, jaar nañ ci ba jàll, waaye jaarin waa gaaw. Te la leen ci dimbali rek mooy addiya ñu daan joxe te Yàlla rek tax. Kon addiya bokk na ci liy musal nit ki ci xeeti tartar yi am bis pénc. Miinees na ko itam ci wax yu bari, addiya day musle ci mbindeef yi nga xam ne ñooy jëfandikoo jëmm ju faatu ci biir bàmmeelam. Addiya dana ci musle. Te loolu moom am na kilifa bu baax bi wax ne fa ñuy suul murid ya moom, fa ñuy denc murid ya bokk, kenn musu faa sulle aw sax. Loolu nag lu wér la ci biir kàddu yi rek, muy mboolem yéen gisagut, mel na loolu dëggal na ko. Kon daal addiya ay njariñ mi kenn it mënu koo tudd, te day jur ak cofeel ci diggante nit ñi. Ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: tahaadu tahabbu, day leen joxante addiya ndax ngeen soppante. Sëñ Tuubaa wax ne yow murid bi, bul deñ mukk mukk di joxe addiya di ko jox sa sëriñ, ndax addiya jooju dana tax sëriñ bi soppale. Loolu jàng nañ ko ci Nahju Qadaa'il Haaj: wala tazal ilayhi daa ihdaai lahu bima stataata min ataa'i walaw qalilan, donte lu tuuti la sax, limtithaali ma warad min annaha tazidu xubba man yawad. Kon addiya day jur sëriñ bi ci boppam sopp ab taalibeem. Yow mi jox addiya te sëriñ bi rek rek tax, addiya jooju mën naa tax Sëriñ Tuubaa bëgg la yow. Bëgg Sëriñ Tuubaa nag ñun ñëpp ko def moom, yaakaar naa mboolem murid yëpp moom bëgg nañ sëriñ bi, waaye nag sëñ bi bëgg nu, bëggal nu boppam. Defe naa loolu ëpp daraja. Te addiya bokk na ci li koy jur. Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg du ko ñàkk, lu mu am itam du ko ñàkk. Kon bokk na ci liy tax sëriñ bi bëggal la boppam, nga nangoo joxe addiya, mooy nangoo joxe saw ñaq. Loolu moo taxoon mag ni ma ko tàmbale woon ci njëlbeen gi rek, mag ñi xamoon ne addiya mënta ñàkk ci mbir mi. Suñu maam Cheikh Ibrahima Fall doy na ci sëkk firnde ak misaal. Suñ borom daaru itam noonu, nga xam ne moom suñ borom daaru moomale wutoon boppam dara. Maam Thierno borom Daaru Muxti, léppam daa jàpp ne suñ bekk moom. Niñ ko daan waxee, nga xam ne ba ci suñ jamono ji sax day yéem ñëpp, lu mat 40 kilomètre yu kaare da ko daan bay, te du ci sax génne asaka, ndax jàpp ne moomu ko, lépp da ko daan jébbal sëriñ bi. 40 kilomètre yu kaare, nga xam ne lu yéeme woon la ci jamono jooju, waaye nun ñii moom ñoo ci rawati, ñun la gën a yéem. Te lépp amul dara loo xam ne moomale na ko ci boppam, lépp da ko daan joxe ci addiya te sëriñ bi, di ko yóbbu ci sëriñ bi. Kon loolu ba day firndeel ne mag ñu ñoom xamoon nañ ne addiya mooy mbir mi. Li ñuy wax jawfal fara, muy rab wa nga xam ne bu ñëpp doon rëbbi, la nga xam ne ku ko jam rek moom mel na ne yaa gañe mbir mi.
Loolu wax nañ ne addiya moo koy indi. Rawatina nag muy ni ko maam Cheikh waxee, addiya joo xam ne fa mu jugee desalu fa dara, waaye fa mu jëmit fekk fa dara. Addiya ju mel noonu moom moo gën a gaaw ci defar ab murid, ci defar mbiri ab taalibe. Addiya joo xam ne yow mi koy joxe desaloo dara, waaye fa mu jëmit fekk fa dara. Addiya ju gën a kawe loolu moom amul. Moo tax nag murid bi war nay tàndale ja saa yu ne rek mu jàpp ne tey jii moom ki muy jox addiya yitte woon mu joxe ko te Sëriñ Tuubaa tax. Bis dana ñëw mu tommanteeg bis boo xam ne ci la ay mbiram di baaxe. Kon addiya lu mat a fonk la. Kon ginnaaw noonu la demee, dañ ciy tudd rek yenn ci waxi maam Cheikh, ci ñaari wax rek. Maam Cheikh dafa wax ne addiya bu defutu góom fa mu jógee du jëriñ fa mu jëm. Maanaam ci tënk rek moom mooy ñoom nañuy joxe addiya rek, ñoom dañuy miraas ñoom. Loolu nag taalibe yëpp leen ci war a roy. Ab taalibe buy joxe addiya daa war a sax ci xolam, maanaam li mu gën a bëgg ci xolam la war a jóge jële jox, la war a jël joxe ko. Nga xam ne dana yëg ne moom desetul dara, daa joxe ba mënatul a joxe. Loolu mooy ak gëm-gëm, te it mooy tolluwaayam. Maam Cheikh daan wax ne saa boo demee ba sa xel nekk ci addiya, xamal ne war na la. Saa boo demee ba sam xel nekk ci addiya rek, xamal ne war na la. Daan ne nag war googu mu la war, saa boo koy def daa war a mel ne ak daay bu dugg ci kër, waru faa desal dara. Loolu noonu waroon nañ ko dégg bu baax. Sama mbokki mbengeen yi moom war nañoo dégg loolu. Nga xam ne waroo jël bu des di ko joxe ci àddiya. Suñ Seex, suñ Balla Faali Jeng da daan wax ne, da daan wax ne desu soxla matul addiya, waaye desu addiya xëjul ci soxla. Maanaam desu soxla, faj say soxla ba noppi jël desoo joxe ji addiya, neen loolu moom matul addiya moom. Waaye nag joxe addiya ba desal fajee ko say soxla, nee na la des loolee des fi mu ne xëjul ci soxla, faaw dana ko faj, ndax barkeel ga mooy tax. Defe naa mel na ni loolu xaw naa doy ci li ñu doon wax ci mbirum addiya, ndax suñ baa ngi may xool ci waxtu yi. Dañuy tënk tuuti rek ci kon ci mbirum mbooloo, muy doxin wi nga xam ne dana xaw a dimbali mbooloo ngir mu gën a jëm ci kanam, waaye tuddaale itam yenn ci nga xam ne da koy xaw a wàññi. Day baax ci am mbooloo, muy ab daayira, muy ñuy rawatina ñuy yëngu di wuti Yàlla, mbooloo moom mën a doon rek, day baax ci ñoom kenn ku ne ci mbooloo mi xam baatu booloo mooy lan. Loolu mooy li ci jiitu. Ah, bu ñu waxee mbooloo ba noppi te kenn ku ne ber boppam fee, boobaa loolu taxul ñu naan mbooloo. Waaye mbooloo mooy ñun ñëpp ñu booloo doon benn, seeni xol, seeni xel, seen doole, seen alal, seen pësteef ak seen bëgg-bëgg lépp du benn, ñu dox nag wuti jenn yitte. Bu mbooloo mépp àndee noonu, kenn mënut a tee ñu jëm ci kaw, ndax mbooloo mooy doole. Kon loolu mooy li nga xam ne moom ku bokk ci mbooloo rek war na ko bàyyi xel. Maanaam mbooloo mi dañ lay gënal sa bopp, kenn ku ne ci mbooloo mi rek da lay gënal sa bopp. Loolu bokk na ci liy dimbalee am mbooloo. Am na ay baat yoo xam ne Sëriñ Cheikh mas na koo bindulu, Sëriñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Ahmadou Mbacke, ñu koy wax Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, mas na koo binduloo ku ñuy wax Sëriñ Muudu Kan. Dañ ciy jukki yenn rek ndax mat na 45 poñ yoo xam ne day yàq mbooloo, waaye dañ ciy tudd yenn rek ngir waxtu yeeg yooyu. Sëriñ Cheikh daa waxoon ni bokk na ci liy yàq am mbooloo, nga bokk ci mbooloo mi te jëndoo carte. Loolu daa bokk ci li yàq am mbooloo, ndax dañ la ciy limaale te yow bokkoo ci. Moo mbooloo mu nekk rek la leen di jëmmal, mi ngi mel ne réew mi fi mu ne ñi ci amul carte d'identité fi mu ne daanaka seen njëriñ taxul mu bari. Na ma xale yi jéggal. Kon mbooloo mu nekk rek lañ saat ne lii ku bokk ci mbooloo mi da ko war a def, ñëpp ko war a def, ndax ku ko defut fi mu ne ya bokk nga ci ñuy yàq mbooloo, rawatina jënd carte googu ñu wax. Ba tey liñ jiitaloon sax mooy xam, maanaam ñàkk xam li Li sëriñ bi jublu ci daayira, ñàkk xam li sëriñ bi jublu ci mbooloo, loolu dana yàqu mbooloo. Maanaam kenn ku nekk rek, ci misaal bu ne Manaahijul Falaax, képp ku ci tënku war naa xam lan moo tax daara ji jóg. Ay wërta rek riirandoo ci mbooloo mi, fu mbooloo mi dajee mu ñëw, bu ay yitteem matee mu dem. Waaye daa war a xam dëgg mbooloo mi ci boppam lan moo ko tax a jóg, mbooloo mi fan lañ bëgg a àgg, mu fexe nag moom jéem a bokk ci ñuy àggale mbooloo mi foofa. Loolu mooy li jiitu ci mbir mi. Xam ne yow mi bokk ci mbooloo mi da ngay xam mbooloo mi fu mu jëm, ngay jéem a dox ngir foofu. Waaye ñàkk a xam loolu dana bokk na ci li yàq mbooloo mi, ndax doo xam foo jëm. Bokk na ci itam ñàkk a teew réunion, loolu daa bokk ci li yàq am mbooloo. Mbooloo mu nekk du ñàkk ñuy amal ay ndaje yoo xam ne dañ ciy waxtaan, di ci tënk dañu war a def ak lañu war a bàyyi, yii baax nag, yii warees na koo dindi yooyu. Ndaje moomu nag ku koy koo xam ne du ko fekke, mën naa am mu doon boroom xel mu sell moo xam ne bu fa teewoon dana fa wax lu jëriñ mbooloo mi. Te bu toogee rek ñëwut, bu boobaa xalaat boobu mën naa bañ a génn. Buñ xalaatee ba tënk ba noppi mu yegsi ci moom, mën naa far génne xalaatam boobu mu gën a rafet, te boobaa dabaatal gi mën naa weesu. Kon ki bokk ci mbooloo mi daa war di teew, rawatina ci réunion yi, loolu mënta ñàkk. Ba tey bokk na ci liy jëmale mbooloo ci kanam muy ñàkk a fakkasal njiit li. Njiit li moom danga koy doyloo, jiital ko, waaye nag moom njiit li itam nay dox. Njiit lu doxut day yàq mbooloo. Njiit luy dox ba noppi itam ñu di ko fakkastal, ñëpp xam ne mbooloo ma du dem. Kon njiit li day dox ba noppi nag ñim àndal jiital ko. Loolu bokk na ci liy dimbale mbooloo mi ngir mu gën a gaaw a dem. Sëñ Seex itam wax na ci biir kàddu yene ñàkk am yitte ci nit ñi day yàq am mbooloo. Ñàkk am yitte ci nit ñi, rawatina njiit yi, moom dañoo war a wuuf ñëpp. Waaye képp ku bokk ci mbooloo mi, keneen ka ca bokk ne yow na la gënal sa bopp, nga won ko yitte ju mat sëkk. Loolu daa bokk ci liy dimbale mbooloo mi. Waaye ñàkk am yitte ci nit ñi nee na day yàq am mbooloo. La ci topp itam mooy mbooloo mi daje ñuy wax ba tënk li ñuy wax, waxoo fa, bàyyi ba génn di xultu. Sëñ Seex neen loolu day yàq mbooloo ba tey. Bu mbooloo mi day wax, boo amee xalaat wax ko ci biir fii ñu toog bala ñu fiy jógee. Waaye ne cell bañ génn ngay xultu na ah gars yi de bu ñu defoon nangam, gars yi de yaakaar naa nangam, mënoon ngaa wax ca jotaay ba waxoo ko, loolu bokk na ci li koy yàq. Ba tey wax na ci biir kàddu yene xam dëgg ba noppi waxoo ko, loolu daa bokk ci li gën a gaaw a diisal am mbooloo. Xam dëgg ba noppi teg ci sa tànk, loolu baaxut fenn. Dëgg moom danga koy wax rek, ndax xalaa kulli xaal mooy mujj te mooy defar mbir yi. Li gaa yi xewal léegi nag naan fen wuy defar moo gën dëggu yàq, loolu moom wax ju yàq la rek. Dëgg moom mënut a yàq, day defar. Aw fen itam du defar, yàgg yàgg rek ci yàq ga la jëm. Mën naa taaral nii ci kaw tey jii lëndëmal bët yi, waaye ci kanam tuuti rek mu feeñ. Dëgg nag day mi ngi mel ne islam ba muy doog a tàmbali rek, metti woon na ñenn ñi lool, waaye fi mu ne moom ñëpp xam ne mooy lu wér, mooy dëgg. Ko amoon xel mu sell rek xam ne islam bu ko nit ñi toppoon seen dund àdduna comme àjjana ci ñoom. Kon dëgg daa bokk ci liy dundal mbooloo mi. Xam naa dañu daanale kàddu googu mu mujj wax rek ne xam lu yàq ci mbooloo mi ba noppi nga di ci xaar kenn, loolu bokk na ci li gën a yàq mbooloo. Nee na xam mbooloo mi ne nangam jii de baaxul ci mbooloo mi, da koy yàq, waaye yow ngay toog di xaar ba xam jëwriñ ñi danañ ci waxam déet, wala jëwriñ ñi danañ ci def, wala keneen keneen danañ ci defam déet. Déedéet, yow mi xas yëg loolu ne lii baaxul ci mbooloo mi, taxawal ngir mu deñ. Kon bu ci xaar kenn. Loolu mooy nit maam mbooloo mépp nañ àndandoo niñ ko tàmbalee woon rek, bokk bëgg-bëgg bi, boole seeni doole ak seen xel ak seen xalaat ak seen xol, seen yitte ak seen pësteef, seen alal, dox nag ñoom ñëpp àndandoo, faaw ñu am lañ bëgg. Kon mel na ni waxtu yi li ñuy cërale woon mel na xaw naa tënku. Noo ngi tuub bu baax di jéggalu ci gàtt gi lool, di wax ne rek lu ci jub nu ko sante suñu boroom, lépp lu ci dëng it ñu xam ne matadi aji wax ji la.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci tënk bu am solo bi. Defe nga ko ni arab yi di wax ne xayrul kalaami ma qalla wa dal, wax ji ca gën mooy ji ca gën a am njariñ te gën ca gàtt. Liñ ko doon waxloo, yaakaar naa ñi fi teew, koo xam ne taatan rek moo la fi andi, jële nga fi loo mën a jariñoo, te mooy hadiya ak ay njariñam.
Ci gàttal rek, wax na ne benn ponk la ci ponki murit. Am murit munta doon ab murit ba noppi te du joxe addiya. Loolu moom ab ponk la ci biir murit gi. Ñaareel bi mu wax ne suñ boroom ci jëmmi boppam moo jënd ci nun sunuy bakkan ak sunuy alal, fayee nu ko aljanna. Te loolu ma ngi ko misaal ci saxaaba yi: inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sëñ Abdul Ahad nag waxoon na ne nun moom dañoo jaay sëñ bi suñu bakkan, jaay ko suñu alal. Am nañ sens nag bi mu ñu laajul bakkan yi, laajuñu deret yi, alal yi képp lañu laaj. Kon nee na war nañ ko ko mën a jox nag alal yooyu. Mu misaal sëriñ bi ne moom buñ ko royee ci mu daan joxe addiya, duñ dese dara. Koo xam ne dafa wax yonante bi ne ko: juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Jox naa la sama ruu, jox la sama yaram, jox la samay doom, jox la samay waajur. Ba cëram yi, cëri boppam yi sax mu ko doon joxe, di ko joxe. Lakka lisaani maal janaani, sama xol bi jox naa la ko, sama làmmiñ yi jox naa la ko, lépp mu jox ko yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Kon ku ko roy kooku doo dese dara. Ko moom léppam da ko joxe woon. Niki noonu itam, nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wadiatun abad, diineem ak léppam. Mu tudd fi mag ñi ñoo xam ne marees na leen roy ci hadiya jooji. Mu tudd ci borom Daarul Muxti. Moom lañ mas a dégg sëñ bi wax ne yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox, maa ko gënal boppam, te kum jox du la ñax. Lu mas a am man la ko jox, maa ko gënal boppam. Xool leen wax jooju sëñ bi. Loolu day wane ne moom kon fa maam lam def moom fa la yem, fa la joxe yem moom. Mu tekki maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne da doon wax ne, tudd na ko ci ay biir waxam, maanaam addiye boo ko joxee daa war a mel ni ak daay, maanaam fa mu jaar war faa bàyyi dara, da ngay jël lépp dem joxe ji ko. Waaye ku ne xam na ne Yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax ne maanaam ma naqasa sadaqatun min maal, joxe du wàññi sa alal. Sëñ bi wax ne joxe du tax a ñàkk, toppe du xañeb cër, àdduna jërul àllaaxira.
Kon daara ji ñu ngi tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne nii yooyu ñuy lim gis nga ne am na loo ci man, daara ji soxla na la, daara ji yittoo na la, daara ji ñu ngi lay tàllal loxo. Te itam di am mbégte lool, di yalwaan lool, ànd ak mbokki taalibe yëpp yëpp liggéey bi, ndax yaatal gi ndigal lañ ci am, mooy fànn yiñ ci kii yëpp, ndax mbooloo moom ñett yi rek wala ñeent mbooloo mënu kaa ñàkk, mooy borom xam-xam, borom doole, borom alal. Kon ñett yooyu yëpp, xam-xam nag dafa yaatu, xam-xam dafa yaatu. Liñ soxlaa kii xam-xam ci wàllu kuréel gi, noonu lañ soxlaa koo xam ne nii xam-xam bi mu am mooy nu ñuy organiser mbir ba mu jaar yoon. Noonu lañ soxlaa koo xamante nii ci wàllu social lay dox. Noonu lañ soxlaa borom xam-xam boo xam ne nii xam-xamu diine lay jàngale ak yar, nun mën a def ba gone yi nga xam ne sama classe gi nekk ci daara ji am yar boo xam ne nii képp ku daje ak moom wala buñ delloo seen waajur yi ci kër ya, daan xam ne ñii am na soppi ku nekk ci ñoom. Te mel ne wax dëgg Yàlla ñun dénk wàll googu ñu ngi ciy liggéey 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 bu am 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 solo, ndax ak coppiku lu bëree bëri ñu ngi koy gis, wala gone yi, seen waajuru gone yi ñu ngi koy gis ci gone yi. Kon loolu ñu ngi ciy soxla, ñu ngi ciy woo di ci tàllal loxo mbokki taalibe yëpp. Di xam ne itam am na ay bis yu ne, xam mbooloo mu ne du ñàkk bis yoo xam ne ni moom la ñu dajee di dundal la ñuy def. Bokk na ci kon guddi àjjuma yi nga xam ne moom la ñuy def, guddi àjjuma gu jot ñu jox ko kenn ci mbokk taalibe yi, moo xam ci soxna yi la, moo xam ci góor Yàlla yi, dajee fa, jàng fa xasida, waxtaan. Ñu xam ne loolu yi ñu ci jublu ni mooy yaatal ak tamit sëñ Madiang mii bu bokkoon ci daara ji di ñëw, des fois muy guddee ci daara ji ba ay minuit, 1 heure, 2 heures, dañuy bëgg di ko seeti këram. Bu ko defee ay waajuram xam ne moom kat li tax muy guddee ci lii moo koy te moo koy téye, moo koy tax a guddee. Yaakaar naa du jot tudd tur, waaye amoon nañ ci membre boo xamante ni ci kuréel 1 gi la nekkoon. Bu daan guddee, waajuram daa jàppoon ne da daan taxawaal, ba daan ko ci coow. Moom moo sàkkoon sax ñu seeti ko, waaye ban ko seetee, waajuram lim ñu tegal mooy bu leen neexee sax fanaanoo leen ak moom ba bët set wecc, sama yoon nekkutu ci, saa yu ñëwee baax na. Te loolu xëy na umpale la woon, loolu itam mën naa dal membre bu ne. Moo tax loolu bokk na ci liñ jublu ci bis yooyu ñuy def. Ak itam xam ne guddi àjjuma ngëneel lu bëri, ngëneel lu rëy moo ci nekk, te Sëriñ Tuubaa moo ñu ko digal. Murit am na fi waxee ci Masaalik naan malaaka yi buñ gisee Murit boo xam ne day nelaw guddi àjjuma lépp dañuy jooy ak murit bu bëgg lekk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te bu ne dundal nag, waxuñu nga commencé 8 heures ba fajar jot, déedéet. Maam loo ci dundal rek, loo dundal ci guddi gi rek, dundal googu lu am njariñ la. Kon loolu ñu bàyyi xel. Bu ko defee ci mbokk soxna yi itam, ku gis seen teewaay xam ne am na rôle bu rëy rëy ci daara ji. Waaye nag daara ni muy doxee day xaw a wuuteeg daayira ci côté boobu, ndax am na ñoo xam ne mën nañoo bokk ci daara ji. Yaakaar naa ban bokkee ci daara ji yàgg na, waaye bu dul siyaar général bi ak tey jii la ñu door a gis soxna yi. Ñoom ñi ngi dajee comme góor ñi ni ñu dajee di réunion di waxtaan, ñoom noonu la ñuy dajee di waxtaan seen biir, am groupe. Waaye nag loola yoonu góor ñi nekkuñu ci, wala ñaar lañ wala kenn lan booleeg ñoom. Loolu lu tax ñu def ko sax mooy ngir daara ji administration li ñuy tënk ngir daara jëpp di ko doxee, moom mu nekk diggante seen diggante ñoom. Li jigéen ñoom it li ñuy gis wala li ñuy bëgg daa seen xalaat di ñëw ci daara ji, ñoom kooku la ñuy wax, kooku ñëw jàll si leen ko. Boo gisee ñu def loolu tamit, suñ mag bi bi ñuy liggéey liggéeyu Jurbel bi, jigéen ñi bi ñu ñëwee sàkk na ñoom it dañoo bëgg di liggéey comme ni góor ñi liggéeyee. Sëriñ bi dafa am ku mu woo ci mag ñi ne ko loolu ñu sàkk de lu mën a nekk la, ndax bërëb bu ñuy defal Yàlla ay jaay Yàlla sàkku bëgg cee liggéey, kenn du leen ko bañal, waaye nag faaw dañ leen teg ci yoon. Daan na ñoom buñ ñëwee la ñuy duy nañ koy yóbbu ca sowu ba teg ko fa, buñ paree jigéen ña dem jëli ji ko, góor ñi dem jëli ji ko, ñëw doot kaa indi si jumaa ji. Nga xam ne loolu la ci doon bañ moo tax. Waaye nag mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom it teew nan te xëy na binduñu woon ci daara ji, ñoom nag carte bi 100 lañ leen koy wecci ko. Bu ko defee ñu ngi tàllal loxo ñoom it soxna yépp. Ñoom it soxna Ndey Laay Jóob mooy seen njiit, waaye nag ñu jiitalaat ñoom soxna, waaw, soxna Nogay Sekk ak soxna Ami Caam, ngir ñoom liñ féete mag ci daara ji, ak soxna Faati Buso mii nga xam ne moo dëkk fii ci ñu, soxna Astu Buso nga xam ne moo dëkk fii ci ginnaaw kër sëriñ bi, moom it nekk membre boo xam ne nii kilifa la, waaye moo ngi ci daara ji ni ci ñëpp nekkee di joxe li ñëpp yi joxe. Kon xëy na liñ ci bëggoon a leeral ci daara ji ni ñu doxee bëri na, waaye nag xëy na waxtu wi xat gim xat. Xanaa ñu tëjee tuuti rek ci diggante daara ji ak sëriñ bi. Boo gisee soppaxndiku yu bëri, bëri na ay soppaxndiku yuñ ci wax, waaye yépp ndigalu sëriñ bi la. Te itam jàpp gin jàpp mooy ñun alali sëriñ bi lan. Sëriñ bi moom moom daara ji, moom moom mbooloo mi. Lépp lu mu bëgg mbooloo mi doxee ni rek noonu lay doxee. Kon mboolem ñi tëngu si daara ji nu xamee ko noonu, xam ne daara ji daal mbooloo la moo xam ne ci ginnaaw sëriñ bi leen nekk, ci bëgg-bëgg sëriñ bi leen fa séenee dox, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xëy na waxtu wi xaw naa xat lool, ba tax na liñ ci bëggoon a jàllale lu ci bëree bëri duñ ko ci jàlle, waaye ñu waajal addiya yu baax a baax a baax, addiya yi màggal gi. Sëñ Abdou Lahad bu ñëwee dana ko soññee. Xam ne itam lii sëriñ bu wootee muy jumaa ji, saa yu administration bi dajee ba tënk membre bu ne lam cay def, ñu xamee ne loolu tamit du am caaxaan. Ñu xam ne loolu du am ay caaxaan. Ñoo jaayante suñu diggante ak sëriñ bi. Sëriñ bi nag sumb na, bu sumbee nag ñun mbooloo mi nañ sumb ànd ak moom. Kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Moustapha ci leeral yu am solo yi, macha Allah. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci jaajëfal bu baax a baax. Comme mbokk yi noonu mu ko leeralee rek noonu la demee. Mel ne dañoo am ndigalu yaatal liggéey bi, moo tax ñu woote woon bisu assemblée générale bi. Kon liggéey bi daal mi ngi nii, moom ubbi nañ bunt yëpp, képp ku ci bëgg a bokk daal, ni mu ko waxee rek, carte bi moo si jiitu. Bu dee góor yi ñi 1000 francs la, bu dee jigéen ñi 100. Bu ko defee am na daara ji ay programme yu muy organiser ci liggéey bi. Bi si njëkk mooy, wala bi ci gën a mag mooy màggal gi, comme ni mu ko waxee. Ñu ngi ciy tàllalaat loxo ñëpp, comme ni mu ko leeralee moom daanaka jur ñu si jaaraat. Kon daara ji daal mi ngi noonu, 2007 la sosu. Boobu ba léegi nag suñu borom mi ngi taw feexal, chaque année ñu ngi ciy gën a gis ak yokkute ci ndimbalu sëriñ bi. Mu mel ne ni mu ko leeralee tamit, daara ji am na ay relation yu mag a mag yoo xam ne da ko am diggante ak digganteem ak sëñ bi. Nga xam ne daanaka mën nañ ne mooy ñooy wéttalu sëriñ bi, sëriñ bi mooy suñu wéttal. Kon kenn mënu cee dem bàyyi ka ca des. Kon noonu ko daara ji defee ci liggéey bi, Ci digganteem ak sëriñ bi loolu lañ bëggee mbooloo mi yëpp ñëw ànd kook ñun, képp ku ko man rek liggéey bi mi ngi nii. Kon di sant bu baax a baax sëñ Moustapha ci leeral yooyu, macha Allah. Dañuy njëkkante ak waxtu wi rek, di ñaan mbooloo mi tamit ñu taaxirlu rek, ñu tënk li des ci liggéey bi. Dañuy jox Baye Saliou Gueye, moom moo jël kàddu ko ci wàllu conservatoire ak ay yaatal yum ciy yaatal ak woote yum ciy woote. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax te teewlu ko. Bismillah.
Ñu ngi leen di siyaar yéen mbokki jullit yëpp, di leen baalu àq te di leen ko bal, di jéggulu nag ci kàddu gi ñuy jël ndax miine wuñu ko, ndax ci kuréel bi lañ gën a mën a suñu liggéey ci la gën a yëngoo daal ci kàddu gi ñuy jël. Waaye nag daa doon loo xam ne moom ndigal moom bu xasee wàcc doo ca man dara lu dul jëfe ko rek. Lànk nañ ba tàyyi ngir bëgg a soroxlu kàddu gi, waaye dañ cee mënu dara. Ndax ku mel ne Sëñ Jili Male mooy coordonnateur conservatoire ci daara ji, moo ñu gën a man lii ñuy def, waaye nag ndigal lañ ci am moo tax ñi ci jiima jiim. Kon nag ñi ngi leen di jéggalu ci kàddu yi ñuy waaj a jël. Xam naa dana dëng nag moom, kàddu yi moom mënut a jub, waaye nag ñi leen koy baalu àq rek. Waaw, conservatoire nag buñ ko dee tudd ci daara ji day dellu ci administration. Administration buñ ko dee wax mooy garab la ci biir daara ji. Garab gi nag dafa am ay bànqaas yoo xam ne ñoo ci soqi ko. Bànqaas yooyu, conservatoire benn la ci bànqaas yooyu, ndax bëri nañ fi. Mën nañ cee tudd ku mel ni ki fi teewal waa finance muy Balaat Jum, ak collation, cuisine yëpp ci biir daara, ci biir garab googu lañ soqi ko. Waaye nag liggéey bi nga xam ne moom lañ ñu ci cërale muy conservatoire, moom lañ ci bëgg a indi ay leeral. Leeral yi nag xam naa waxtu yi du maye ñi ci jaaraat, ñi mën a résumé lépp, waaye liñ ci xamakus néew ak liñ ci jot a taataan ci ñi ñu fi jiitoon ci daara ji, dañ leen ko leeral. Liggéey conservatoire nag dafa yaatu ci biir daara Manahijul Falah. Ni mu yaatoo mooy depuis bi daara ji sosoo ba léegi, Serigne Bekkaay Sougou ku nekk ràññeewoon ko ci biir mbooloo mi, ci biir daara ji, ak Serigne Baylaat Jum mii ak Serigne Habib Thiam ñoo daan saytu liggéey conservatoire boobu. Booba sax bureau conservatoire amutoon. Dañ daan daje rek ñoom ñi nga xam ne seen xam-xam moo gën a màcc jëm ci kuréel. Buñ dajee rek dañuy daal di daje tënkal waa kuréel bi. Booba benn kuréel moo amoon, muy kuréel 1 bii fi ne. Nga xam ne ñun ñii, man Jili Moustapha ak ñoom ñeneen ñi fi nekk, ñoom baylaat ñooñu booba ca kuréel 2 lañ ne. Kon daal duñ bokkuñ sax ci kuréel bële. Nga xam ne ña fi jiitu woon ñoo yoroon liggéey conservatoire ba di ko saytu. Léegi nag ñooñu di doxal, di doxal, di doxal ba jamono dox bañ xool ne maanaam daal fii dëkk bi toll ak fii kuréel toll, war nañoo mën a jël ndaw ñi def ci ñoom loo xam ne danañ mën a dund sëriñ bi rek te duñ ko booleeg dara, te du leen yàqal nag lii nga xam ne moom da ngeen koy faral di gis ci lenn ci yoon wi, muy damay jàng xasida rek wala damay jàng alxuraan rek ba doo tala liggéey, ba doo tala respecté say waajur, ba yu ci mel noonu. Moom lañ jublu woon ngir dàq loolu. Moo tax ñi teel a di recruter gone yi, di leen indi ngir ku ci nekk mën a am ab cër ci daara ji. Cër boobu nag mooy nga ñëw inscrire wu, ñi boole la ci kuréel. Boo ñëwee dañ la jëbal administration, mu daggal la carte membre, ñeen la ci conservatoire, ñu testé la. Kuréel ba nga xam ne moom nga yellool, danañ la fa yóbbu. Buñ la fa yóbboo nag, danañ la saytu, muy kuréel 3 wala 4 wala 2 wala 1, danañ la fa saytu, danañ la fa topp daal di la saytu ca liggéey boobu ba liñ bëgg ci yow nga mën koo am, ñi mën koo am. Maa ngi jéggul nag, damaa mën a wut a wax, waaye daal comme li ma ci fi ma ci gën a waxee mooy conservatoire biñ ko sosee ba léegi dafa am ay comité yu ñu taxawal ci biir conservatoire. Comité yooyu yaakaar naa pédagogie da cee bokk, ak discipline ak patience. Yaakaar naa comité yooyu rek ñoo nekk ci biir conservatoire. Pédagogie nag ñoom ñooy yor wàllum am boobu noonu. Bu kuréel yi proposé programme ba la ñuy jàng, muy daaje ñu bëgg a jàng, dañ koy jël ñu indi ko jox ko waa comité pédagogie, ñoom ñu saytu daaje ba xam daaje moom nañ ko war a jàngee ak na mu war a dëppoo yoon wi noonu la mel, ñu doog koo valider. Nga xam ne duñ jëlub daaj rek indi ko, ñu doog leen ñu valider leen ko. Te saa suñu répété daaj yooyu nag ba jàpp ko, buñ ñëwee, buñ demee bay jub lu mel ni programme daara ji, muy lu mel ni màggal, comité pédagogique ak conservatoire dañuy ànd dem fa. Buñ fa demee saytu tout tànk yi la ñuy jàng ca daaj yooyu. Nga xam ne duñ koy def rek ci maanaam lu ñu ñëw rek daje ci daara ji nii. Buñ koy def, dañ koy def ci Buñ koy def, dañ koy def ci teg ko ci xam-xam bu wér. Xam-xam booba nag mën naa bañ a doon loo xam ne nit day mën a ñëw toog fii leerale ko na ko conservatoire di dëkkee. Waaye nag lañ ca jàpp te man koo wax rek la ñuy jéem a indi. Discipline nag moom day jëm ci comme membre bi ni ñu ko war a saytoo ba nga xam ne lépp lu jëm ci ay waa këram da cay dox ca kéem kàttanam bala moo ñëw ci daara ji. Rafetal gi da koy jiital ci waa këram ba pare doog a ñëw ci daara ji. Boo ñëwee nag, li ñu jëmbat ci yow mooy ni colko gi mel nii, duñ bëgg membre bi colko gi mel noonu ba pare biiram it melul noonu, ndax loolu musiba la. Nit ki munta kawam munta baax, biir gi it daal di ñaaw. La ñuy jiima def ci yow mooy dañ lay jiima nargat ci liggéey bi, nargan la ci liggéey bi ba nga xam ne da ngay sopp liggéey bi, bëgg ko, di teew guddi àjjuma, di teew guddi àjjuma, programme yi am yi daara yi am te ñu war di ca presté nga cay teew. Loolu noonu la ñuy jiima def ci membre bi. Beneen bi ci topp mooy patience. Comme tey jii nii conservatoire fu ñu war a, comme daara ji fu ñu war a jàng daal, comité pacitage boobu ñoom dañuy ñëw, ñoom ñooy aménager béréb bii ngeen di seen nii, ñoom ñoo koy defar ba mucc ay teg kàggu yi, bu ko defee ñu teg téere yi. Loolu mooy patience daal. Ñoom nga xam ne ñoom seen liggéey ci fànn boobu la jëm. Waaye leneen li ci dolli ko it mooy comme fii membre yi toll, nga xam ne ku ci nekk rek fii jamono toll, nga xam ne ñëpp dañoo dëgmal kuréel, nga xam ne bu njëkk sax man nga ne lenn ci ay nit nga daan dégg ñu koy def, te léegi li ëpp ci nit ñi dañu ci xëntewoo jëm, muy njàngum kuréel. Njàngum kuréel nag, buñ ko dee wax, ak jaamu Yàlla la boo xam ne dafa màgg lool ba nit ki waru koo caaxaane. Jaamu Yàlla ginnaaw farata yi nga xam ne moo war ci ñun, ñun murid yi fi ni nii, li ëpp solo ci ñun mooy jàng xasida, di ko durus wala nga koy yëkkati. Kon nag képp ku ko def, waroo doon koo xam ne àdduna da la yitteel, moo tax ñi soq ci ay kii rek ngir baaxee ko murid yi. La cay jiitu mooy jànkatub xasida dafa war a mel melokaan woo xam ne képp ku ko gis da koy naw ci jëmmam. Ginnaaw ga bu jëmm ja jàllee, mu naw ko ci biiram ba kum jëflanteel du ko xeeb. Looloo mooy melokaanu jànkatu kuréel. Ba pare it di sange boppam ci yi nga xam ne moo xew ci àdduna, yi nga xam ne dafa bëri léegi. Ab jànkatu kuréel léegi ni ñu koy waxee, dañoo bëri ba dugg ci loo xam ne mën naa gàkkal seen pas-pas wala mën leen a yokkatloo ba yi am ci portable yi nii sax dangay gis ñu xuuse ci jëm, te loola boo ko dee topp rek mën naa dem ba woyofal sa pas-pas ci xasida yi. Muy lu mel ni yi am ci biir portable, mënumaa leer lépp nag. Waaw, fi ni nii li ci ëpp solo rek te jànkatu xasida di ko war di jëfandikoo mooy WhatsApp. Leneen lu mu jéggaani rek mën na caa gis leneen loo xam ne bëggoon koo gis, te loola it day woyofal pas-pasam. Leneen li ci toppaat mooy jànkatu xasida, surtout ment kuy jàng kuréel nga koy yëkkati wala nga koy durus, dangaa war a fexe ba sa bopp boo ko dee watit watin wa maase, maanaam waroo di dagg sa bopp di ko leel, wala ngay takk jaaro, wala nga toog ci kuréel di wax, wala ngay def naka su dul noonu ci biir kuréel. Loolu sarti kuréel da koo teggi, maanaam képp ku ko doon def booba nga jim koo bàyyi wala nga bàyyi ko. Loolu bokkul ci melokaanu jànkatu kuréel. Te it li ci ëpp solo mooy fi ni nii fii ñu toll mooy nit ñi jàng kuréel dañoo dugg ci phénomène boo xam ne mooy concurrent, maanaam dañuy ñëw ñoom ngir sama kuréel moo dàq jàng kuréel ba dëkk ca koñ bële, kuréel bi sama kuréel bi nekk fii moo dàq jàng kuréel ba dëkk ca koñ bee. Loolu ci lañ jëmee njàng mi fi ni nii ba nga xam ne li ëpp ci yoon wi ñuy jàng ci fànn boobu noonu ci lañ ne.
Di jégaluwaat bu baax rek ci mbooloo mi yépp ci kàddu yi, ndax ñun moom comme ni ko mbooloo mi waxee rek, baaxoo wuñoo di wax ci mbooloo. Comme ndigal la nag, ñu jéem koo jël rek, jéem koo jëfe, di ñaan Yàlla defal ñu ci tawfeex. Comme ni ñu ko waxee ci wàllu daara ji, daara ji am na finance, finance boo xamante ni mbooleem luy xeet a dajale wàllu àddee ji nga xam ne moom la ñuy jox sëriñ bi, ak mbooleem loo xamante ni ñoo ngi koy def te mu war a am ci mbooloo, ñoo ngi koy lijjanti pour def ko. Loolu mooy wàllu finance. Comme ni ko sëriñ Cheikhouna ak sëriñ Moustapha Bara waxee rek ci àddee ji, mooy li nga xamante ni lu mënta ñàkk la, ndax comme ni mu ko waxee rek, bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, kon hadiya lu mënta ñàkk la di man di sama borom. Te it mbooloo moo gis addiya bokk na ci li nga xamante ni moo leen di jariñ, ndax Ñun ñëpp kenn ku nekk xam na li ci àddiya, te it loo xamante ni bu ñu ko laajee jëmewuñ ko fenn fu ci loo ci yoonu Yàlla. Kon lu ci waay mën a def da ko war a def. Te it yaakaar naa it mbooloom daara ji sonaluñ kenn ci àddiya, ndax kenn ku nekk sa tey bakkan nga koy defee. Kon yaakaar naa sonaluñu kenn. Kon comme niñ ko doon waxee ci kii, ndax am nañu ay mbébét ak ay yeneen yoo xamante ni mi ngi suñu kanam, ak yoo xamante ni am na ñu ci jot a def, muy comme ci rajo yi nga xamante ni moom la ñuy waxee. Barki Dembo Ndiaye lañ ko jënd, valeur bi ëpp na 500 000, parce que ay 700 000 mën na ko, te am na yu des yoo xamante ni war nañ ko wutaat, te loolu lépp ci xeetu finance la nekk. Comme li ko Serigne Moustapha junjee léegi it ci wàllu jumaa ji, xam nañ ne am na mbébét moo xam ne sëriñ bi mbébét na ko ci, te it daara ji it fas yéene wu cee des ginnaaw. Incha Allah dañ ci def luñ mën ak luñ mënul ci wàllu addi ji nga xam moo jëm ci mbaa ci jumaa ji nga xamante moom la ñu bëgg a defar. Kon kenn ku nekk it dañ ko bàyyi xel suñu biir. Li nga xamante ni it ñoo ngi koy waajal muy màggalu Tuubaa. Kon ñun ñëpp xam nañ ne mooy bis bi nga xamante ni lu ci waay def doo ko réccu. Kon ñun ñëpp kenn kuy membre ak ku dul membre war na cee def passeef, def ci lu man ak lu manul, te xam ne kat bis boobu la wax la sëriñ bi wax na ñëw leen ngeen santal ma ci Yàlla. Kon ñun murit amuñu lu dul bis boobu. Kon ni may damaa ngi soññ sama bopp, di ci soññ mbooleem koo xamante ni membre daara ji nga xam ne lii nga xam ne moom lay jub si di màggalu Tuubaa, dañ cee war a def luñ man ak lu ñu manul. Comme ni ma ko waxee woon ci mbooloo ma rek, bis bii ñuy jubal nii di màggalu Tuubaa, bu ñuy miraas suñu bopp di ko def sax dañ ko war a miraas def ko, ndax amuñu lu ko gën a rëy. Tabaski gii ñu jàll nii, nga xam kenn ku nekk yaa ngi lijjanti loo xootee, loo jëndeem xarak, loo def leneen, màggal gi ñëw moo ko raw. Mboolem lu ñu def ci tabaski rek lu ko raw dañ ko war a def ci màggal, te xam ne màggal mooy suñu bis, mooy suñu lépp. Comme niñ ko daan waxee rek, mag ñi bu njëkk, dégg naa sëriñ bi am na ko mu mas a wax ci mag ñi ci wàllu màggal gi ak tabaski gi. Dégg naa ñoom bu ñu masaa am benn xar dañ naan kat ñun duñ ko rey ci tabaski, dañ koy bàyyi ba màggal ga, ndax xam fi sëriñ bi màggal fi mu tollu sëriñ bi. Nga xam ne kon ñun murit du ma ne tabaski moo gën ci ñun màggal de, waaye de màggal de li muy def ci ñun gëm naa ne tabaski du ko def ci ñun. Kon yaakaar naa bu ñu yoroon loo xam lu ndaw la sax war ko dajale, war nañ koo dajale xaare ko màggal gi. Kon luñ ci mën ak luñ ci mën dañ ko ci war a def, te xam ne murit kat addiya moom mooy li nga xamante ni lu mënta ñàkk ci moom la, lu mu war a def la, ndax dañoo jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Biñ jaayante ak Sëriñ Tuubaa ne kat bëgguñu ku dul Sëriñ Tuubaa, gëmuñu ku dul Sëriñ Tuubaa, kon bisam bi nga xam ne moom la ñu waajal war koo def, war nañ cee def luñ mën ak luñ mënul. Ndax li ma koy waxee ci mbooloo yi rek, kenn ku nekk ci ñun bu xoolee li muy utiliser rek ci connexion wala yeneen yi ci at mi, bu ko defee ci màggal ëpp na ci màggal. Kon bu kenn ne yoruma lu ma ci def wala li ma yor daa bariwul wala nangam, kenn ku nekk loo ci def boo xoolee sa diggante ak sa borom, bu màggal gi ñëwaatee da nga xam ne yokku nga. Kon màggal gii nga xam ne ñu mën la ñu waajal, maa ngi koy soññee ci mbokki daara ji yépp ak mbooleem koo xamante ni mbokki taalube nga, xam ne kat lii lu mënta ñàkk la, màggal gi lu mënta ñàkk la, xéewal yi ciy dem lu mënta ñàkk la. Te sëriñ bi moo ne woon ginaar ba ci gileem xeebu ci dara. Kon ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun, waxuma la di xalaat naan ginaar, gileem la war a teg ci xelam, am jaayante gileem ne kat dama war a am gileem pour def ko ci bis bi. Comme ni ñu ko sëriñ bi waxee ci mbooloo mi ci fii ci daara ji, ñu xam ne loolu tawfeexu Sëriñ Tuubaa la, ndax mënoon nañ koo def loo xam ne kat ñun ñoo koy defal suñu bopp, bu baax suñu ndigal lu bopp lañ koy defee. Waaye sëriñ bi wooñu ngir bëgg ñu liggéey ci màggal gi, ngir bëgg ñu am ci ngërëm, moo tax mu wooñu ne ñu kat bisu màggal ñoo leen koy defee fii. Ndax benn fanu safar lañ daan def, bi ci jógee ñu def juróomi fanu safar. Loolu lépp ndimbalu sëriñ bi la, ndax bañ koy def xalaat ñu ko nii lépp, comme ni ko sëriñ Moustapha waxee léegi, ndax ñoo ngi ko njëkk a def kër ñu ku ñaan kër ñu ay jaam bokkoon ci jëwriñ yi. Bañ ko fay def ngoon rek lañ ko defe woon, Dajale fa jàng xasida ba ay minuit ñu bàyyi. Bañ fa jógee dundalaat fi daara ji. Bañ ko fi dundalee ngoon lañ ko daan commencé ba mu guddi ñu bàyyi. Ñu mujj gi ñuy dem ba fajar. Mujj gi sëriñ bi, comme ni ko sëriñ Moustapha leeral léegi, ñu dem ba defee ko noonu. Sëriñ bi bëgg ñoo dimbali, tax mu ne ko nañu koy def ci màggalu Tuubaa. Ndax bis boobu mooy bis bi nga xamante ni attan na lépp. Lu ci waay def rek attan na ko. Te lu ci waay def bu mu ko yéem. Ndax lu ci waay def rek boppam la ko defal. Te mboolem koo xam ne def nga ci dara, boo toogee ba ren di déwén, da nga xam ne la nga defoon ca bis ba, ba bis ba dellusiwaat, man nga am nga lu ko man lu ko ëpp. Kon bu ci def kenn def dara di ko xeeb, bu ko dégg bu ci kenn def dara di ko yéem. Ndax Sëriñ Tuubaa mooy borom lépp. Fii lu fi am Sëriñ Tuubaa. Kon bisam bii nga xam ne moom la ñuy waajal, lu ci waay man di def kat da ko war a def. Kon maa ngi ci soññee ci wàllu finance bi, di man di sama moroom, ñun ñëpp ñu bàyyi xel te xam ne kat addee ji nga xam moo ci war a dem lu war a am la, te insha Allahu tabaraka wa taala lay am. Te bis bi it liñ naan bëri ko ci mbattal rek la, ku ko laal mu dem, ku ko laal mu dem. Kon ñun nañu fexe ba ñun li ñu am ko su néew, Sëriñ Tuubaa dimbali ñu ci, ñu am ko, ñu yëkkati ci defar ci bis bi, ndax amuñu bis bu ko gën a mag, bis boobu rek lañu am. Comme sëriñ bi nag dimbali nañu, suñu liñ daan activé yi ñu daan def yépp yi ci gën a am solo, mu andil ñu ko ba ci bisu màggal gi. Kon mboolem lu ci jaayante woon rek dañ ko war a gën a jaayante waat ci wàllu addiye ji, ci wàllu laaj bi, ndax du kenn koo xam ne mas naa taxaw ne daara ji kat sonal nañ ma ci laaj. Addiye ji ni ñu koy doxalee yomb na, du lu jafe, loo xamante ni par weer la, wala am na ci ñoo xam ne sax ci seen man-man nañ ko mënee lañ koy defee, ndax mën nga ne weer, am na ci ñoo xam ne weer mën naa jot ji guddi àjjuma yi nga xam ne moom la ñuy def, teewul dañu indi kaye yi di laaj kenn ku nekk la nga am nga ko ciy dugal, nga xamante ni kat bu màggal jotee day fekk yow matal nga ëppal, wala la ngay dese kat lu néew lay doon. Kon yaakaar naa oyof na ci laaj bi. Kon kenn ku nekk war na cee def Pastef te xam ne kat bis bi rek lañu am, muy bisu Sëriñ Tuubaa bi, te kenn ku nekk loo ci def doo ko rëccu. Te it su ma sañoon ñun ñëpp ñu commencé ko bis na tey jii, man tamit ci commencé tey jii ci bisu màggal gii, Sëñ Modou Lam maa commencé, te bëgg naa kenn ku nekk fii nii ñu jaayante Sëriñ Tuubaa commencé ci màggal gi tey, te xam ne kat màggal gi dañ ci war a commencé tey, ndax lu mënta ñàkk la, ndax jëf mooy li nga xamante ni kenn ku nekk daf ko war a jëf te Yàlla rek tax. Te bisu màggal gii mooy li nga xamante ni lu ci waay jëf Yàlla rek tax, ndax bis boo xamante ni dëkk boo ci xasee dugg dañuy bereel ba kere ngay génn, wax dëgg Yàlla loolu tawfeex rek la. Kon kenn ku nekk loo ci am ci loo war a commencé ci màggal gi, war nañ ko mën a tey commencé ko ci màggal gi, te xam ne kat bisu Sëriñ Tuubaa bi ñëw na, li ci des bareetul. Loo xam ne danga naan ñaari weer moo ci des ci moment bi ñu toll nii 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 nii. Kon ñun ñëpp war nañ cee gën a jaayantewaat Sëriñ Tuubaa, te xam ne kat lii ñuy def nii ak lii ñuy dëgmal nii amuñu lu ko gën a rëy, moom rek lañ am. Moom lañ am ci li nga xamante ni luñ ci mën di def dañ ko ci war a def. Kon lu ci mën a bàyyi commencé jaayante tey, na ko commencé jaayante tey, te xam ne kat lii moom lu mënta ñàkk la, ndax bisu Sëriñ Bamba bii ñuy waajal kat amuñu lu ko gën a rëy ñun yoonu murit. Te mboolem lu ñu mën a denc ci at, ci xaalis, ci at, suñuy contact, suñuy kii, ak fu ñu ko mën di denc ak fu ñu ko mën di def, mën ñu ko def foo xamante ni moo gën a kii fii. Fu ñu ko mën di def fii moo gën a ñor, muy bisu Sëriñ Tuubaa bi. Kon ñun ñëpp dañ cee war a def Pastef, yokkaat Pastef yi, ndax li ma ko waxoon rek, kenn ku nekk la ngay lakk ci ay connexion ak yéen ëpp na loolu, te loolu bu ñu ko dugalee ci màggal gi ëpp na màggal gi. Kon ñun ñëpp dañ cee war a def Pastef te xam ne kat bis bi bisu Sëriñ Tuubaa, lu ci waay def doo ko rëccu. Ndax bu màggal gi paasee, comme ni ma ko junjee woon léegi rek, mbaar mi it am luñ ci, jumaa ji it am luñ ci war. Xam naa ne administration bi dañ ci gën a waxtaan ak finance beeg yëpp, gën a xool ci nan lañ ciy doxee ci liggéeyu jumaa ji, ndax xam nañ ne ci taxawal jumaa ji te it ñun ñëpp kenn ku nekk lu mu ci mën war na ko cee def Pastef, ba buñ jógee ci màggal gi, avant màggal wala dara, dañ ci def Pastef joo xamante ni kat dana taw feexal màggal gi.
Tawfeexal jumaa ji nga xam moom la ñuy defar, ndax kenn ku nekk war na cee def lu man ak lu man ci màggal gi. Jumaa ji nga xam moom la ñuy taxaw, sëriñ bi woote koy, dégg nañ ñu ko wax ci julli gi. Ñun ñëpp kenn ku nekk na xool ci digganteem ak boroomam, def ci lu man ak lu man. Te xam ne kat mun ñoo def feneen suñu alal fu gën a baax fii, muy màggal gi ak yoon wi ak liggéeyu dëkk bi. Ñoo ngi jéggaluwaat nag bu baax, tey tuub bu baax a baax, tey sant mbooloom yëpp.
Mu mel ne waa finance tamit ñu ngi fàttali mbooloom membre yëpp rek ne soo ñu ngi tàmbali nañ di laaj ay addiya ji bisu répétition yi, képp kuy ñëw ak bisu guddi àjjuma yi, tàmbali nañ laaj addiya ji ci màggal gi. Ndax boo xoolee suñ diggante fii ak màggal, yaakaar naa 2 weer moo ci des. Man loo xam ne 12 weer la, bañ naan 2 weer ci des moom, yaakaar naa ne liy jot jot na. Kon moo tax waa finance ñu ngi soññi mbooleem membre yëpp rek de kuy ñëwati ci daara ji daal moom loo mën a dugal sa carnet nga dugal ko ci, incha allah. Di profité di sant daayira yi nga xam ne ñoo fi teew. Fédération Sopp Serigne Fallou Mbacké, ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi. Fédération Sopp Serigne Saliou Mbacké, daayira Jaalibatul Maraaxib Touba Darul Manaan, ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi. Miftaaxul Muna, ñoom ñu ngi leen beral ak cant gu mag a mag. Ñoom teew nañ waaye dañ ko booleeg àddee ju ama am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu, di leen ñaanal suñu borom fay leen lu kawe seen jot. Daayira Sopp Serigne Fallou, ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi. Tuhfatul Mutadarrihin, waa daayira Miftaaxul Xuyóor, ñoom ñëpp teew nañ, ñu ngi leen di sant bu baax. Ak 5 5, ñoom it teew nañ, wax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax ci teewaay bi ak jàppandal gi, sant nañ leen bu baax a baax. Waa daayira Jaalibatul Maraaxib, ñoom ñoo doon defal café yi nga xam ne ñoom moom lañ doon xewloo léegi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal fayu sëriñ bi ak Sëriñ Tuubaa. Kon dañuy jox jëwriñ rek, bu ko defee mu mottali kàddu yi, santal ñu ñi nga xam ne ñoom ñooy wóllëre daara ji, rawatina kilifa yi ndax.
Di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax nag, mu ñu tawfeex la ba ñu am jubluwaay ci moom, ndax jublu ko rek mooy tawfeex. Ñun ñi ci nekk nag, du suñu njàmbaar moo tax ñu jublu ko. Ñun ci ñu ko jubluwut comme liggéey bu mel nii, du seenu yaafuus. Te ñu ngi leen ñaan sëriñ bi gindi leen ba ñu jublu bi, ndax mbir boo ci nekkee nekkoon ci yow rek, dem ba ci sa sëriñ fekk si la ca, say jarbaat ak say mbokk ak say lépp fekk si la ca, jàpp nañ ne loolu moom lu baax la. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, ñu ci soññi ñëpp, képp kuy jullit ak képp kuy taalibe, ñoo ngi la ci woo ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xamante ni dañoo jaayante ak Serigne Touba suñ lépp, comme ñu fi jaar nañ ko waxee rek. Cant gi nag xëj na waxtu moom moo xaw a xat lool, ndax dañoo bëggoon bala ñuy julli timis rek wala bu ñu julli timis rek sëriñ bi yeewi ñëpp. Waaye nag loolu def ci ay ati at, daanaka luy bëgg mat 20 at, ngir nga tënk ko ci ay minutes day gàtt loolu. Waaye ñu ngi koy tuubal mbooloom bi yëpp, xam ne Serigne Touba rek leen tax di jóg, ndax bu dul suñ jëmm yi rek, ku ci woo sa soxna sa tuut tànk, keneen ko woo mën naa ne doo ko gis. Waaye Serigne Touba mi tax ngeen jóg ba ñëw fi, yàlla na leen leen fayal. Waaw, te xam nañu nit ci loolu rek lañ fas yéene tënk. Ku ñuy ñaanal nga ñaanal ñu ci loolu. Liggéey Serigne Touba rek ci lañ fas yéene tënku, ndax liggéey ko rek moo am solo. Dañuy sant bu baax a baax nag mbooloo mi bu baax a baax. Sant gi comme ni ko sëñ Mourala mu waxee rek, ñi nga xamante ni ak kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ daa ziyaare ji, ba nga xamante ni daara ji mën naa ne fu mu toll ak fu mu egsi seeni ñaan a tax, ndax daara ji mën naa ne ay matériel sax ci tawfeexu sëñ bi lañ ko amee, muy diggante kori ak tabaski, diggante boobu lañ ko amee. Ndax sëñ bi bi ñu woowee aajowoo matériel ci korite gi, dañ ko wax dañuy indi matériel rek, waaye boobu sax ab baaxul sax amagu fi. Waaye ci tawfeexu Sëriñ Tuubaa ak baaxu Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xamante ni mooy suñ jëwriñ, ndax ba mu ko waxee rek la jëwriñ ji ne ñu matériel moom day am incha allah, te nam ko waxee noonu la ko sëriñ bi tawfeexale bañ amee ko noonu. Kon it dañuy sàkku mbooloo mi ñu ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax, Sëriñ Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax yàgg fi mooy suñ tawfeex, ndax ñun kat dimbali ñu rek ci la nekk saa su ne. Saa su ne bu ñu xalaatee dara ba dem ci moom, mosuñoo juwoo moom ci xalaat. Dem na ba ci sax nañu lépp lu ngeen xalaatati rek man ak yéen yéen ci bokk xalaat. Ba ci assemblée générale mujj bi, li tax ñu def ko du caagi ne mbokki taalibe yi wala ñeneen dañ koy def ñu koy def ndax toppandoo ngir leneen, ndax jàpp naa daara ji nekkul foofu, ci paso sell rek ci la ñuy dox.
Ci lañ fas yéene dox, ndax moom lañu sëriñ bi digal. Ak yaatal moo waral ñun ñu def loolu. Maanaam bi mu ñu nee, bi ñu demee di ko laaj ndigal tamit, dañu ndigal li jiitu si na laaj ci. Loolu muy tawfeex bu rëy rëy. Kon membre yëpp ñu gën a bàyyi xel loolu, gën a bàyyi xel it kër gii ñu nekk, ndax kër gi kat borom daaru moo ko sancoon, sëriñ Abdourahmane yeesal ci waat ko, mel ni dañ koy delloowaat ci cosaan la, muy jàng ak jàngale, te yéen a ngi koy dundal ci kër gi. Kër gi bu ñu fi duggee ba léegi tawfeex rek lañ ci gis, ndax moom xëy na ñun dañu mënta wax ci mbooloo, tawfeex rek lañ gis ci kër gi, ndax bi ñu fi dugg kat benn kuréel lañ fi woon, waaye dem nañ ba ñetti kuréel ak ñeneen ñoo xamante ni duñ kuréel sax ngir xemeem liggéey bi. Kon nag barke kër bi mi ñuy wàll, kon ñu ngi sàkku ci membre yëpp ñu sellal seen pas-pas ci barab bi, xam ne lépp luñ bëgg ci Serigne Touba mën nañ ko amee ci barab bi, ndax barab bi kat kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp wala kilifa yi nekk ci yoonu murid yëpp ñu ci bëri jaar nañ fi, defaru fi bay defaree. Kon nag bu ñu Serigne Touba taw fexele ba ñu nekk fi di ko liggéeyal ci xasida yi ak alxuraan, war nañ ko gën a sellal bu baax a baax a baax. Loolu la ñëwoon nañ ci fàttali ci mbooloo mi. Leneen yi si doon yi sant bu baax a baax a baax bàyyi si xat yi, moom mi nga xamante ni ci jamonoom ci la daara ji sosoo, mu taxaw ñu bu baax, ndax waxtu koor lañ fa daa dem 15 fan ci koor gi. Saa bu ñu fa demee lu bëccëg bi tàng-tàng ak lu koor gi tàng-tàng, danañu ubbil, dalal ñu, teete ñu, soññ ñu ci Serigne Touba. Ndax sax maa ngi fàttaliku ziar buñ ci mujj def, yaakaar naa ci mujj yi la rek, ci lañ doon xamal ne Serigne Saliou kat moo ne ko murid dañoo xër rek di buñ jàngee ba pare di ñaan, waaye buñ jàngee ba pare sax jërëtu ñuy ñaan. Loolu moom ñëpp ñu fekk woon jotaay booba xam nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yokk ay leeram. Ci jamonoom la daara ji sosu, waaye taxaw nañu taxaw zaahir ak baatin. Di sant bu baax nag kilifay dëkk bi yëpp. Kilifay dëkk buñ ko tuddee mooy Serigne Mbacke Abdourahmane ak njabootam bi yëpp, ndax it ñoo ñu yaatal di ñu teete, ndax li ñuy def yombul. Amaana am nañu ko xam, am ñu ko xamul, yombul. Waaye nag bu ñu dimbalee ba ñu am tawfeex yi ba mu egsi fii, dañuy sant waa dëkk bi yëpp, di sant njaboot gi yëpp. Moom ginnaaw ba loolu jàllee, ñu ngi sant bu baax Serigne Abdourahmane mi nga xamante ni saa su ne moom la ñuy ziar yi Daaru Muxti. Moom it ziar bi ñu koy ziaree saa su ne tawfeex lañ ci gis ak yokkute. Ñu ngi sàkk ndax culture bii rek mën naa ne téere yi fi bëri moom moo ñu ko jox. Ñu ngi sàkk moom mu ñaan, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak Baye Serigne Touré ak Baye Mbaye Diouf mi nga xamante ni waxtu bu nekk wala safar bu nekk saa su ne da koy ànd ñun yeewi ñu ba kàddu sëriñ bi mën naa ne moo koy jottali sëñ bi yeewi ñu. Kon moom it daara ji amee na ko ak cant bu baax a baax a baax a baax. Kon daal li ñuy xamal membre yëpp mooy ñu gën a góorgóorlu, am na solo, waaye ñu wetlu ko Serigne Touba comme ni ko Serigne Mountakha di waxee. Biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis yëpp ci boromam rek la nekk, kooku rek moo mat wéttal. Amaana sama classe yi wala classe yu Baye Sall yi seen baat mën naa neex, nga wétali ko ñoom rek. Buñ demee ba dem ci yeneen barab bi di xidma, boo jàppoon ci loolu rek amaana sa passeport yokkat. Waaye nag nañ wétali ko Serigne Touba mi nga xam te ni saa su ne suñ ko wétali ko duñu wét. Ñun daal ñuy jéglu bu baax a baax. Kàddu yi nag xañ na waroon naa ëpp lii, ndax loolu def ay at niñ ko waxe woon rek, bëgg koo tënk ci benn jotaay day gàtt lool. Li ci dolli ko mooy màggal gi ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax, ak ziar bi ñu ngi koy soññee, ak assemblée générale bi lépp li ko waral mooy jublu màggal gi. Ndax màggal comme ni ko suñu Abdoulaye Diouf waxee, membre yi ci des leeral ko noonu, amuñ lu dul màggal gi, loo xamante ni boo ko amutoon mën naa tax sax nga dem sawara, te kenn ñaanu ko Yàlla, ndax ab murid bi jàng xasida moom lu tawfeex rek la war di wax ci làmmiñam, waaye nag ak leeral rek lay doon ak laabiré. Loolu nag képp koo xamante ni am nga ko, war nga caa def loo mën ak lu mënul. Bu doon loo def sax doo ci amaat dara sax jar na ko, waaye Serigne Touba moom li ñu nekk nekk gone ku ci nekk xamal boo ci defee ab téeméer wala ab dërëm mu defal ko ay junni ba pare la denc la tuyaaba. Loolu daal dañu amoon ci ay kàddu yoo xamante ni danañ ko jottali. Ñu ngi jéglu bu baax a baax nag, xanaa ñu jox sëñ bi rek mu ñaanal mbooloo mi. Ñu ngi ko koy tuubal bu baax nag, ndax toogaay bi yàgg na ak it waxtu bi xaw naa xat lool. Ñu ngi jéglu bu baax nag mbooloo mi yëpp, di sant ñëpp ñi fi teew ak ñi nga xamante ne amoon na yéene teew, ñu ngi sant ñëpp, waxtu bi moo gàtt rek.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xaadim Rasul. Ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Modou Mbàkke mi moom la fi sëriñ bi yebal, mu nekkal ko fi. Moo leen di nuyu, di nuyu nun ñépp ci turu sëriñ bi.
Ginnaaw bu ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom la sunu Boroom dogal tey muy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, di ko ñaanal sunu Boroom gën a yokk fanam lool, ba lim mu naalal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko te ràppal ko. Ñaan googu it ñu ngi koy jàllale ba ci ki nga xam ne mooy sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Basiiru moom Borom Daaru, mi nga xam ne tey moom la sunu Boroom dogal muy Borom Daaru ci kaw suuf. Moom it ñu ngi koy ñaanal loolu ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa. Agsi nag ci kii nga xam ne moom la nu sunu Boroom sédde, muy Sëñ Mbàkke Abdourahmane, ñu di ko wax Sëñ Mbàkke Daba Sarr. Di ko ñaanal bu baax, ndax ni ñu ko waxee léegi, lépp lu mu nekk sóoraale nañu ci, rawatina nag yéen ndaw yi, sóoraale na leen ci bu baax a baax. Te it sunu Boroom dogal na ci moom, ku xamoon Sëriñ Abdourahmane, xam nam doon doxe, xam ne foofu rekk la teg tànkam te teggiwu ko benn yoon, te du ko teggi mukkit nag. Fowut, foluwut, du ànd ak kuy fo. Jaamu Yàlla ak liggéey rekk, ci loolu la nekk. Loolu Sëriñ Abdourahmane ci loolu la newoon. Bañ na ko ba daana wax dongo yi ne leen, ku mënta boole koor gi ak liggéey bi, bàyyi liggéey bi te woor. Waaye man bu ma kenn laltoo ci damay liggéeyal sëñ bi ba tax ngay bàyyi genn jaamu Yàlla. Loolu Sëñ Abdourahmane daan santaane. Moom it ci loolu rekk la nekk. Képp koo xam ne kii yaa ngi ci loolu, da nga jubóog moom. Waaye kan nag ku ne ci leneen nag, bu la waxul dara it du ngeen juboo, te doo ko wax lu mu def, te du la sant dara. Loolu nag ngeen xamaale ko bu baax a baax. Xam ne nii mu leen bàyyi ngeen di dox, da ngeen ne ci con yooyu lu mu tuut tuut, du ngeen séq ak moom dara, ba mu di leen defloo dara. Kon nag ngeen bàyyi ci xel. Te it gone gu tegu ci yoon dafa jafe, rawatina ci jamono jii nu nekk. Kon ku sunu Boroom baaxe nga am kilifa goo xam ne kii dafa tegu ci yoon, teg la ca te nga nangu ko, sant Yàlla da cee war. Di ñaanit Yàlla bu ci sant seytaane amu yoon. Sëriñ bi ci boppam am na ci yéen kóolu téef, am na ci yéen yaakaar, ndax li ko waral mooy ni ngeen di doxe, ndax njëkku tey ay ati at la, te seeni moroom ñu ngi ci leneen, waaye yéen da ngeen a bàyyi lépp jàpp lii. Mel na ni ne kon tool bi muy bay moom wéetu ci. Ngeen xamaale ne moom foofu rekk la nekk te newut feneen. Xam naa sax xam ngeen ko, moo tax ngeen jubóog moom, waaye ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax liggéey àdduna dafa xaw a doy waar, ndax li muy gàtt gàtt gàtt, fële nu jëm te muy gudd lool, lan fa yaakaar lépp ci diggante bu gàtt bii lan ko war a fàggoo. Kon nag lu ñuy foye amu fi, xëju fi. Lu ñuy defee caaxaan mbaa ngay wax leneen it xëju fi, xëju fi, ndax yàggut. Ndax liggéey bi lu mu bari bari bari, 50 at daanaka boo ko liggéeyee jeexal. 50 at nag boo ci bëggee liggéey loo xam ne li danga ciy dund ba kenn xamut, war ngaa bàyyi xel ci loolu yi. Te sunu Boroom li mu nu sant jafewut, moo nu gën a xam, moo nu bind, xam na ne li mu nu sant mën nan ko, moo tax mu sant nu ko. Sëñ Modou nag loolu moo waral sëriñ bi yebal ko, muy jottali cant ak sëriñ bi ak ab soññeem, di leen xamal ne sëriñ bi gisut ci yéen lenn lu mu leen di tere, moo tax terewu leen dara. Da leen di sant te di leen soññi, ngeen gën a góorgóorlu bu baax, ndax ku ànd ak kuy dox, boo doxut ci yow la. Te nun xam naa ne mënuñu koo jot, Ndax lu baree baree bari boo ko ci seetee xam ko. Moom lu mu liggéey jox sëriñ bi, lu mu am jox sëriñ bi. Bari na kilifa yoo xam ne bala ñuy yóbbu ca sëriñ ba dara, dañuy dajale mboolem ñi leen yaakaar, kenn ku ne joxe la nga am, mu xaaf ca dara door a yóbbu la ca des. Moom nag du def loolu. Lu mu am day joxe, luñ ko jox mu joxe te laajut kenn dara. Nun nag noo war a xam ne su joxee sëñ bi 1000, noo ko war a remplacer 1000 boobee. Su joxee million, noo ko war a remplacer million boobee. Noonu noo war a xam loolu. Ndax ginnaaw danoo war na woo laaj nu, nu joxe, mu door koo joxe. Te woo nu laaj nu lu dey lijjanti joxe, koy noo war di lijjanti di ko jox, di remplacer la mu joxe. Ndax kenn defalut kenn dara, kenn defalut kenn dara. Lu fa waay am, yaa ko fa liggéey. Loo fa fekkul nag, nga xam ne yaa ko fa defut. Sëñ Saliou leeraloon na ko, leeraloon na ko bu leer ne sunu Borom bindal nañu kenn ku nekk ñaari biir. Biirub àdduna bii, nee na moom nan ko ko bàyyee, la ci war moo koy def. Waaye biirub àllaaxiran moom, lu nu fa defut duñ ko fa fekk. Kon boobu nga xam ne moom lañu nu séddee, nan fexe ba bu mu booy. Sunu Borom moom fi mu féete du booy. Kon nag nu itam nan fexe ba fan féete bu mu booy. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan sunu Borom mi am ndimbal, Yàlla na nu boole dimbale ba ni ngeen ko yéenee ngeen defe ko ni, ba sax sunu Borom may leen loo xam ne lii kawe na seen njort. Ndax yéene ji kat rëy na lool, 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 lool. Ni ngeen waxee, yéene ji rëy na lool. Waaye dañu fee demoon di siyaare sëñ Saliou, sëñ bi boole noog moom keroog. Ba nu àggee, sëñ Saliou dane nu: "Ah, man dey àllarba sax daawuma nangoo recevoir kenn ci maanaam niñ koy waxee. Waaye nag bi ma ko sëriñ waxee, ma xam ne ginnaaw moo leen fi yebal, moo tax ma ne ko nañ ñëw ci àllarba ji." Keroog ban demee, daanaka nun dong nga fa nekk. Ba ñu ko joxee sunu siyaare ba wax ko sunu kii, daf ne waawow, waaye nag dañ leen di ñaanal fu yéene ji àgg, Yàlla na fa mën-mën bi àgg. Loolu la nu sëñ Saliou ñaanaloon. Yéene ji fu mu àgg, Yàlla na fa mën-mën bi àgg. Yéen itam loolu lañu leen di jottali rek, fu seen yéene àgg, Yàlla na fa mën-mën ba àgg. Ndax xam nañ ne li ngeen yéene lu baax dong la. Xam naa ne li leen ramane itam lu sëñ bi sémbu, su ngeen ko mënoon yéen dong koy def, kenn du leen ca fekk. Kon nag yéene jooju rëy na lool, waaye Yàlla moom dara tëwu ko, Yàlla dara ko tëwu ko. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di leen dalal, di dal sunu xel ci yéen. Dal sunu xel dal na ci yéen lool. Ndax bu Yàlla dogalee nga nekk mu kàllaf, am ay doom ak i rakk ak i jarbaat, ay sët sax a ngi ci, ñuy def loo xam ne lii dal na sam xel, sam xel day dal lool. Fii ne nun ku ci woppoon sax da ngay wér, ndax sunu xel dal ci li ngeen di doxee. Ndax bu ngeen ko defutoon, fu nu jëm, fu nu jëm nun kon? Ndax mënatuñ ko te mënuñu koo bàyyi. Kon bu nu amut ku nu aw, fu nuy jëm? Kon nag loolu moo tax nu leen ñaanal bu baax a baax. Ni ko Ousmane waxee léegi, sëñ Modou mi ñu dolli ko ñaan bu baax a baax. Ndax moom itam fi ngeen féete rek la féete. Fi ngeen féete la féete. Lu ngeen def yéen ak moom a koy bokk. Ba noppi nag mu am beneen part boo xam ne da koo dox diggam ak sëriñ bi, di ko teewal sëñ bi fu baree bari. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal sunu Borom mi wéralu yaramam, may ko fan wu gudd, may ko jàmm, may ko moom itam fu yéeneem àgg, Yàlla na ko sunu Borom may kàttan goo xam ne gii dana ànd ak yéene joojee, muy kàttan ak yaram ak kàttan ak poos. Ñu ngi wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi jéggulu nag, ndax jottali waxi kilifa dafa xaw a doy waar. Ndax nam ko waxee woon, nam ko bëggoon a waxee, mënuñu ko nee waxee. Waaye nag ab junj doy na. Li mu bëggoon a wax am na lu mu ci junj, kon li ci seeni xel a koy àggale.
Waaye sunu xel moom mënu ca àgg. Ñoo ngi jéggulu liñ ci war na wax te waxuñ ko, di jéggulu itam li ñu ci juum. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.